Kon mbokki jullit, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci geneen gan gu tedd gu ñuy wax sëñ Ibrahima Sène, nekk fi bokk ci ustaas yi nga xam ne dañuy jàng di jàngale, nekk ci gox bi di fi liggéey liggéey bu am solo. Kon mu mel ni rek comme ni ñu ko waxee ci njëlbeen, ànd ak suñu technicien sëñ Modou Mbaye Thiam ak waa Xasida Online ak waa Touba Monde TV, ñoo leen ñëw teewal fii ci bésu xasida sant sëñ Touba nga xam ne mooy am fii ci Touba Bolzano, dëppoog neuvième édition. Xam naa duñu guddal, dañuy jox suñu gan mu nuyoo, sëñ Ibrahima Sène. Bu ko defee ñu door dugg ak moom ci waxtaan, incha Allah. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyoo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk mi, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, di la siyaare, di leen tatagal fii ci Alto Adige di Bolzano gi nga xam ne ñun fi la ñu dëkkee, ci région bi ñuy wax Alto Adige. Waaw, di sant bu baax ak di kontaan, di am mbégte bu baax ci daje bi nga xam ne chaque at daanañu ko daje, te Yàlla indi fi benn natt bu dox ci diggante bi, muy Covid 19 bi, ba nga xam ne am na 2 at yoo xam ne nii mujj ñu ko mën a def. Bareen Yàlla xéewale ñu natt boobu, Yàlla teggil ñu ko ba ñu mën a dellusiwaat tey di def sant Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñu ngi ko fi yàgg nañ ko fi def. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, tabaaraka wa taala, moom mi ñu mayaat dal googu, mayaat ñu xéewal googu ba ñu mën a defaat cant gi, ba liñ ci doon séentu ak liñ ci daan am ci at yi passé yëpp ñu amaat ko ci teewaayu suñu sëriñ, Sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu sëñ Bas ibnu sëñ Fallu Mbàkke.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Ibrahima Sène, ci nuyoo bu matale boobu te am solo lool. Xam naa duñu xuus lu bari ci détails yi, xam naa day njëkkanteeg waxtu wi, ndax xam nañ ne yitte yaa ngi lay xaar. Mu mel ni comme ni ko sëñ Mouhamadou Ndiaye waxee sànq, da ngay nekk ci gox bi, seen ak matt nekk ci jàng ak jàngale. Mu mel ni amul xaadar, amul tijaan, amul laayeen, amul murit. Xool leen loolu, ndax liggéeyu benn la.
Waaw.
Te l'islam la ñuy béyal. Te li ngeen def ci tuut tànk yi di jëm ci jàng ak njàngale it, lépp ci l'islam lay duggaat. Mu mel ni sori ngeen, yéen a ngi ci région bi ñuy wax Alto Adige. Xëy na mel na ni melut ni Brescia wala Bergamo ci wàllu dundin ci mbooloo. Waaye teewut lu ngeen néew néew, teewut yéen a ngi fexe ba di dajale xale yi, di leen sàmmloo seen diine, di leen jàngal seen diine. Loolu xëy na la ñu bëgg nga ñëwoon ñu ci gàttal, nan ngeen koy doxee ak nan ngeen koy liggéey wala nan ngeen organiser woo bu mën a def liggéey bu amee am na solo.
Waaw, loolu nag bokk na ci li nga xam ne indi nañu gàllankoor bi ci am, mooy ci Covid 19 bi. Bi mu amee la ñu am gàllankoor boo xam ne toog nañu lu mat 2 at yoo xam ne nii mënuñu jàngale. Waaye avant loolu nag doon nañu jàngale, man ak ku ñuy wax Serigne Moussa Ka, ñu doon ànd guddi ak bëccëg, chaque dimanche ñu doon dajale xale yi di leen jàngal. Waaye nag bi Covid bi ñëwee mënatuñ ko def. Waaye wax dëgg Yàlla daanañu ci def yitte ju mat sëkk, ba xale yu bari fii jàngal nañ leen ba ñu am lu ñu mën a jaamoo Yàlla. Am nañ ay saare alxuraan yoo xam ne tey mokkal nañ ko. Am na ci ñu dem ba amayta sa aloona, am na ñu ci dem ba xada samia. Kon loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Waaye di ci ànd ak sama mag ku ñuy wax Moussa Ka, mu bokk ci daayira murit bi, man tam ma bokk ci daayira tijaan bi. Fii nag xamewuñu fi murit, xamewuñu fi tijaan. Fii ci Alto Adige Yàlla dimbali nañu ci loolu. Lépp lu fi xew ñun ñëpp ñoo koy bokk taxawandoo ko, ñun ñoo koy bokk defandoo ko, ñun ñoo koy bokk tëralandoo ko. Loolu Yàlla dimbali nañu ci. Beneen bi ci des it mooy wax dëgg Yàlla ñi ngi sant suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci daayira Touba Bolzano, ndaxte bépp taxawaay boo xam ne war nañ koo taxaw seen mbokk julli rek taxaw nañu. Kon ñi ngi sant Yàlla ci loolu. Kon ñi ngi ñaaxaan way jur yi ñu xoolaat ñun nañu meloon, man ak sëñ Moussa Ka ci jàngale boobu, tey lañ ko gën a bëgg. Waaye nag Covid bi dox na fi ci diggante bi ba arrêté ko. Kon ñi ngi ñaanaat mbokk yi ñu dellu siwaat, xoolaat bu ñu amaatee place bi ñu amoon, ñu continuer waan njàngale bi nga xam ne ñu ko doon jàng.
Macha Allah, sëñ Ibrahima Sène, ci tontu bu am solo boobu te matale. Comme ni nga ko waxee rek, yéen da ngeen a yor matt goo xam ne nii mel na ni sensible na, sensible wut, ndax tamit fexe ba gone yi fi juddoo wala di fi yaroo wala di fi màggee, ngeen leen di jàngal seen diine, ñuy xam seen culture. Da ngeen yor matt goo am solo, te yéen borom xam-xam yi dañ leen a war a gën a bàyyi xel. Comme ni nga ko waxee, wala nañoo gën a soññ waajur yi, ñuy soññ ci gone yi ci sàkku ci xam-xam. Loolu la sëñ Muntaxa woote, Loolu la sëñ Mbaye Sy woote ba fu ñu mën di nekk rek ñu mën a sàmm suñu diine, sàmm suñu ngor. Kon mën nañ ne liggéey boobu yéen a ko taxawee fii, muy liggéey bu am solo. Donte Covid bi jaar na fi, gàllankoor na leen, xëj na nan ngeen mën a def ba mën a soññewaat ba nit ñi mën a dundalaat liggéey boobu ngeen doon def?
Waaw, bu ñu sañoon ñu dellu siwaat, comme ñi ngi ñaaxaat way jur yi bu baax a baax ci ñu xoolaat ye ñu mën a jàngale seen doom yi diine, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne doom bu nekk way juróom am na ci moom àq, ndaxte war na koo jàngal, war na koo tuddee turu rafet, war na koo jàngal ba mu mën a bind, mën a jàng, mën a liir, mën a bind. War na koo jàngal mu am métier, bu matee takk jabar mu takkal ko jabar, su matee sëyi mu joxe ko mu sëyi. Kon way jur wu ne ameel na ak doomam loolu. Kon ñi ngi ñaaxaat way jur yi ñu fexewaat ba xale yi delluwaat ci classe bi, ñu dellu siwaat di jàngalewaat, ndax Sëñ Muntaxa soññ nañu, ndax ku gis université bi nga xam ne tabax na ko Touba ak woote na ko de ñu def ci ay milliards ngir loolu, war nañoo xam ne suñu kilifa googu taxawaat na ci xam-xam, maanaam wane na ne xam-xam rek mooy li nga xam ne moo mën a jàllale doomu aadama ci àdduna, moo ko mën a jàllale àlaxira. Te xam-xam boo ko amul mënuloo def dara, dara mënoo ko def. Moo tax Sëñ Muntaxa woote boobu. Kon ñun ñëpp ñoo war a góorgóorluwaat wuy woote bi, rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci bitim réew, nekk ci biir tubaab yi, di bëgg njëkkalante ak suñuy doom, ndax xale yi bu ñu yeexee tubaab yi jiitu ñu ci, te suñu ci jiitoo li ñu bëgg ci seen lislaam wala seen diine duñ ko ci mën a am. Kon nag waajur yëpp ñu ngi leen di ñaaxaat ñu fexe ba seeni doom am lu ñu mën a jullee, am lu ñu mën a jaamoo Yàlla, am xas mën a jàng xasaayit. Bu dee ab taalibe tijaan la, mu xam lan lay tarixam laaj. Loolu itam loo am solo la. Kon ñun ñëpp ñoo war a góorgóorlu ci loolu. Kon ñu ngi ci ñaax bu baax waajur.
Macha Allah, sëñ Ibrahima Sène, ci kàddu yi nga yëkkati, mu mel ni comme ni nga ko waxee rek, xale yi moom faw ñu njëkkanteeg tubaab yi, ndax bu ñu xëyee ña ngay jàng ca l'école ba, suñ ñëwee rek war nañu njëkkanteeg ñoom. Bu ñëwee ci kër gi wala ci weekend bi ñuy am, ñuy jéem a sol ci ñoom li nga xam ne mooy lislaam wala moo xam suñu culture. Kon loolu matu goog ngeen yor am na solo lool lool lool. Comme ni ko waxee ci njëlbeen, sëñ Abdourahmane Ndongo bi mu fi jaaree sànq loolu la wax. Mu mel ni fii jaxasoo ngeen jaxasoo goo xam ne ni amul xaasan, amul tijaan, amul laayeen. Bu murid yi xewlee yéen ñëpp ay ñëw, bu tijaan yi xewlee naka noonu. Xëy na yan kàddu ngeen mën a soññee ci yeneen mbooloo yi ba doxin bi rafet bi nga xam yeneen koy dox, ngeen mën koo laaye biir yeneen mbooloo yi?
Waaw, ñun dañoo gis ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom daf ko jàng, dafa wax ne aljamaatu rahma wal furqatu asaba. Mbooloo yërmande moo ci nekk, tàqalikoo mbugal moo ci nekk. Beneen bi ci des mooy alquran moo ñu wax ne wala tanaasahu wala tafsaloo fatasabariwukum. Bu leen xëccoo, bu ngeen xëccoo rek da ngeen di yonjax. Bu leen xëccoo, ndax bu ngeen xëccoo da ngeen di échec. Kon beneen bi ci des mooy ñun Yàlla moo ñu wax ne yéen ñëpp jullit yëpp benn lañ. Wax leen ne téye leen ci buumu Yàlla gi, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Bu leen taqale ko, téye leen ci buumu Yàlla gi bu dëgër. Waxu téye leen sax, daf ne ngooy leen. Kon loolu ñun biñ ko xamee ñun ci Alto Adige, xam ne ñun ñëpp ay jullit lañ, ay sénégalais lañ, sunu sëriñ yi ñoo bokk menn maam, ñoo bokk lu ñuy woote. Kenn ku ne dañoo xam ne toolu Yàlla dafa yaatu, kenn ku ne am na waar woo ci mën a bay. Su ñëpp bayalee, buñ bayee ba mu set, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ bayal. Loolu ñun biñ ko xamee rek moo tax ñu ànd takku nekk benn fii ci Alto Adige. Amuñu wuute, amuñu xàjj, amuñu seen. Képp koo xam ne ay la nga sa ay, ñun ñëpp danañ ci def liñ ci war a def. Képp koo xam ne xewle nga, ñun ñëpp danañu taxaw, xam ne ñun ay jullit lañ, xam ne ñoo bokk lépp. Loolu Yàlla dimbale nuñu ci, ñëpp xamee nañ ko noonu ba suñuy doom dañ leen a yar ci loolu, ndax xew bu fi am doo xàmmee kenn. Kon nag ñi ngi ñaaxit ñeneen ñi bu ñu dugal mukk ci diine lu ci bokkul, ndax sunu sëriñ kenn ku ci nekk tagg nga moroomam ci ay bayit, tagg nga sa moroom ci ay bayit. Kenn ku ci nekk dund nga ak sa moroom, fas ngeen joxlante ay teranga, joxlante ay kaddu, joxlante loo xam ne nii ñun wa taalibe yi waruñu koo yàq. Moo ñun na xam gi ñu ko xam ñun waa Alto Adige nag moo tax ñun ñu doxalee noonu. Ñu ngi ñaanit di ñaax sunu mbokk jullit yëpp, sunu mbokk sénégalais yëpp, xam ne ñoo bokk lépp, ñoo bokk sëriñ si, ñoo bokk diine ji, ñoo bokk alquran ji, ñoo bokk penk bi, ñoo bokk julli juróom yi. Kon amul lu ñu war a wuute.
Ndax fondement moo am solo. Leneen li ci des yëpp ay jaarukaay la, ay escalier la yu ñuy jaaree. Kenn ku ci nekk boo tànnee nag escalier bi nga xam ne moom nga tànn pour war faa jaar, fexeel ba loola la sëriñ ba sant nga di ko doxal. Fexeel ba sëriñ bi bu ñëwee fekk la ci, bu mu la fekk ci loo xam ne bu la ci fekkee di nga rus. Ak ku ci manti doon, moo xam tijaan bi la, moo xam murit bi la, moo xam xaadir bi la, fexeel ba sa sëriñ bu ñëwee fekk la ci lim la fekk, yow doo rus. Boo ko defee rek, jullit yëpp kenn ku ci nekk def ko, ñun ñëpp ay exemplaire la ñuy doon. Moo tax na ñu respecté ñu ci Alto Adige gi, ñu respecté ñu fi. Doo dégg mukk sénégalais yi ñu tudd leen ci dara. Lu ko war mooy dañ ñoo yar ci lislaam, yar ñu Sénégal. Kenn ku ci nekk fa nga bokk ñu yar la, yar bañ la fa yar nga indaale ko di ko yaree sa njaboot. Loolu moo ñu may liñ am. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ci sant suñu kilifa yi, moo xam Sëñ Muntaxa la, moo xam Sëñ Babacar Sy Mansour la, moo xam Sëñ Maay Ñas la, moo xam ku mënti doon ci Seex waa kër Seex Omar Fuuti la. Ñu ngi sant ñëpp, di siyaare suñu sëriñ soosu yëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla bàyyi leen fi suñu kanam ba ci kanam ak kanam ak.
Amiin, amiin. Jërëjëf, jërëjëf. Kon mbokku jullit, mbokku taalibe yi, ñu ngi toogoon ak sëñ Ibrahima Sène bi nga xam ne nii dafa nekk ustaas fii ci Trento Alto Adige, bokk ci ñuy jàng ak di jàngal xale yi, yor leen ci daara ji fii ba nga xam ne nii dinañ mën a wattu seen diine, mën a fexe ba tubaab bi duñ leen këf ci ñun. Kon moom lañ dalaloon, doon seq ak moom waxtaan, doonte ci daayira Cheikh Tidiane Sy la bokk, waaye teewul murid bu ñu xew lay teew, jaxasoo murid yi, ñuy ànd ànd bu rafet boo xam ne ni ñoom ñu ngi koy def fii. Kon loolu mel na ni ay royukaay lañu. Kon mbokk yi, mbokk taalibe yi, loolu moo nekkoon suñu gan gu mujj gi nga xam ne moom lañu indil fii ci bésu xasida, waaye ci sant Sëñ Tuubaa nga xam ne ni ñu ngi koy amal fii ci Bolzano, te waa daayira Matlabul Fawzayni di ko amal, mu dëppoog tey 9e édition di 27 mai 2023 fii ci Touba Bolzano. Mel na ni kuréel gi ngeen dégg suñu ginnaaw ñu jàng mooy kuréel waa Touba Brescia. Mel na ni kuréel yu bëree bëree bëri ñu ngi fi: Touba Albino, Touba Bergamo, Touba Milan, Touba Venezia, Touba Verona, Touba Trento. Ñoom ñëpp ñëw nañ fi jàng xasida yu mucc mucc ayib. Kon bés bi daal mel na ni doy nañ ceeg tawfeexu Serigne Touba. Kon ci kanam tuuti ñëw ak yéen yeneen gan, incha Allah rabbi, ànd ko ak Xasida Online ak Touba Monde bi TV ci technique bi sëñ Modou Mbaye Thiam ak sëñ Mamor ci caméra bi, sëñ Jibi Ngom ànd koog ñun. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen dox dig daje léegi ci kanam, incha Allah rabbi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.